Mbarankat yi, Tabaski ñëw na. Mbarankat yi, Tabaski ñëw na. Événement mbarankat yi. Li ma daloon daaw ba jënduma.
Ça va?
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Xanaa étranger ci koñ bi?
Waaw, temps yi rek laa fi dugg si, yàggul dara.
Ah, yow yaa ngi mool nii de, ah.
Ay yow, bàyyi tooñ.
Est-ce que mën naa am sa numéro?
Allo, waa bébé, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Li ma la doon wax nag, foo ci tollu pour affaire Getzner yi pour Tabaski bi, 15 mètres ak or bi, or bu 250 000 bi ma la doon wax, ak ñaari cheveux naturels yi ma la waxoon, xanaa danga koo fàtte? Ah waaw, ok, après.
Ngay laaj diis na de.
Ah, dama ko doon laaj rek, Tabaski gi xam nga daal ñoo na ba pare.
Ay iPhone ay 250 000, loolu dafa diis.
Waaw, baña moom lañ ci am nag tamit. Damaa war a dem ville nii sax, damaa yàkkamti, dégg nga.
Ah ok, non, am jël lii nga jël ci passe quoi. 1000 francs yaa ngi am, jël ci passe quoi.
Ndiroon naa la koy laal 1000 francs.
Ah tamit, am lii.
Ih, mënuma koo laal 1000 francs, damay gaañ sax.
Ah, am jël bii bàyyi. Ah, jël li, yéene naa lépp.
Teg ci 1000 francs yi, bu ma demee ma paas ci taxi après.
Ah waaw, jël.
Waaw, merci.
Waaw ok, mën naa am sa numéro? Numéro bi fii. Waaw ok, amu jàpp bàyyi dal naa ci de bàyyi tey rek gaañ, après naa ko woo. Allo mère, waaw, ça va? Ah, facture bi non fay gu ma ko de. Waaw, après xam naa dinaa fa jaar fay ko. Waaw ok. Chut chut tut tut. Waaye man de jox naa kii 10 000 bàyyi. Soo problème diggati na de. Mais 10 000 nan laa koy lijjanti waat? Saa nan laa war a def gaañ ba lijjanti xaalis? Non, damay dem seet sama copain Pa Moussa Baye, moom gaañ borom xaalis la, xam na dina ma jàppale quoi, yaa ma gën a xam.